Asalaamaaleykum mbokk internet yu Medina TV, ñu wax rek ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ginnaaw rek bi nouvelle bi tàbbee di ab tiis boo xam ne wàcc na ci musique sénégalaise, li ko waral rek du leen lu faatub soxna Alioune Mbaye Nder, di waykat boobule nga xam ne ràññee nañ ko lool fii ci Sénégal, muy kon soxnaam suñuy wax Mariam Barada, muy ji boromam ni ki tey ci suba gi fële ca hôpital militaire ba nekk ca Ouakam. Kon muy xamle ne moom Alioune Mbaye Nder enterrement bi dina am niki 17 heures si fii ci Sénégal, ginnaaw bu ñu junnee tàkkusaan ba pare ñu koy jébbal boromam rek ci sëg yéene ca Yoof. Loole nekk di ab post boo xamante ne moom Alioune Mbaye Nder fësal na ko ci page Facebook am niki tey ci suba gi, waral itam ñenn ci ay naataangoom sax daal di def même riposte bi sax di ko jaale moom Alioune Mbaye Nder soxnaam soosu nga xam ne wuy ju na boromam, di ko masaw waaye di ko ñaanal Yàlla may ko xolub muñ. Ci loolee rek ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy waa Medina TV ñi ngi jébbal suñu njaal Alioune Mbaye Nder, waaye itam di ñaanal soxnaam si mu dëddoo ko jàmm. Ca mbokk yi, loolu la woon. Su yeneen xibaar ruusee rek ñu indiwaat ko incha Allah. Jaa ngeen jëf.